RFM Matin, 7h41, sunu gan Assane Beye, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, sëñ Babacar.
Ñu ngi lay dalal jàmm, di nuyu Georges. Yow yaay deuxième adjoint maire Bambilor. Bambilor moo ëmb Mbey. Yow Mbey sax nga dëkk, mooy dëkk bi nga xam ni coow dafa jib fan yee ak askan wa ne 22 hectares yi dañ bëgg a jox ab promoteur immobilier du ca dal ndax seen suufa. Fu coow la toll? Xam nañ ni am na gone yiñ ci tey woon ak ñoom seen. Est-ce que am na dal gu dellu si ci dëkk ba ak fu dossier bi toll?
Waaw, fi dossier bi toll mooy actuellement, fi dossier bi toll mooy actuellement Souhaïbou Seck bi mu ñëwee ne état.
Mooy promoteur bi.
Mooy promoteur bi, nekk un privé, ne état bi daf ko jox 22 hectares. Parce que d'abord, bala may wax tontu sa question tamit, il faut ma wax historique du dossier bi. Voilà, Mbey dafa nekk benn village boo xam mu ngi ci commune de Bambilor, doon village bu yàgg. Suñuy maam sancoon ko depuis vers les années 1800, ñu yàgg fa nekk di bay di dëkk. Voilà, ñu xëy ba 2022 bi passé, monsieur Souhaïbou Seck ñëw présenter un bail de 22 hectares, ne état moo ko jox. Bi mu ñëwee nag, ci la population bi jóg ne du ci dal. Ñu toogaat ba 2023, foog ni bàyyi na, mu ñëwaat defaat la même chose, def forcing, population bi génnaat jàkkaarloog moom. Léegi nag actuellement suñu doom yi ñu ngi leen jàpp dans les prisons, ñu toll ci au nombre de 21, te ba léegi nii bàyyeegul leen. Mais nag bi coow li commencé, état bi yëkk am na ay kilifa yu ci dox ba fi mu ni travaux de terrassement yi mu doon def arrêté na ko. Pour le moment foofu la dossier bi
Mais kan moo ko jox?
Waaw, ñun fi mu ne xamuñu kan moo ko jox.
Parce que yéen waa mairie bi, Ndiagne Diop maire ba ak yéen ñii nee ngeen joxewu leen suuf si.
Mairie bi joxewul suuf si.
Def leen délibération ci loolu.
Defuñu délibération ci loolu, parce que man je suis deuxième adjoint au maire et je fais partie du conseil municipal de Bambilor. Dañu xëy, moom mu ñëw indi bàyyi ne ci kaw la ko jëlee, te xamuñu historique bu baay bi lan la. Voilà, mais mairie bi moom ñun joxuñu ko foofu.
Mais est-ce que jéem ngeen gëstu pour xam traçabilité këyit ya nga xamante ne moom la yëkki?
Ah, jéem nañ gëstu, mais boo gëstoo, bon, analogie dossier bi doo ko gis. Voilà, gëstu nañ, mais xamuñu historique dossier bi vraiment lan la, fan la ko jëlee ak nan la def ba am bàyyam. En tout cas li ñu leer ba wóor ñu te man ko wax mooy Souhaïbou Seck doonul foofu, du suufu maamam, te kenn jaayu ko fa. Ña ko moom occupé ko, kenn masu ko faa jaay mètre carré.
Est-ce que suufu maam lu loi nangu la am déet?
Waaw, suufu Suufu maam lu yàgg Sénégal la.
Sama suufu maam.
Tey koo fi jël muy kilifa ba ci président de la République ak ñëpp am nañ suufu maam, rawatina nag dëkki Lébu yi. Tey suñu suufu maam ñun ci lañ daan dund, di ci bay, di ko jariñoo. Man mii di wax ak yow toog fii, sama pap baykat la woon. Si bay si la ma fayal samay étude ba ma doon lii ma doon tey. Sama maam si la ko yoroon ba mu doon li mu doon. Kon ñun suñu suufu maam boobu moom rek lañ am.
Voilà. 22 hectares yooyu indi coow li, 22 hectares yooyu yëpp dañ ko doon bay.
22 hectares yi indi coow li, dañ ko doon bay, en même temps dëkk nañ ko, parce que am na ñoo xamante ni nii tey seeni maam ñoo ko moomoon. Bi seen maam jógee foofu, seeni papa ñëw yor seeni jarbaat ci kër gi, yor seeni doom, yor seeni taaw. Mais ku ne xam na ni dëkk yi boo lu ñuy gën di dem muy gën a màgg. Population ba fa nekkoon en 1800 ak population bi fa nekk en 2000 ak population bi fa nekk tey bokkul. Lu ñuy gën a dem, population bi day multiplier wu, dañuy dem ba dootuñu xaj ci kër yi. Te boo nag yoree tool, sa jarbaat nekk fee doon mag war a am soxna, sa taaw nekk fee war a am soxna, da ngay dagg si tool bi jox ko mu dëkk. Mbéy noonu la mas a fonctionner. Village yi nekk commune de Bambilor tamit yu si bëri, village traditionnel yi noonu lañ mas a fonctionner. Kon moom assiette bi mu doon jël dafa am ñu si dëkk, am ñu fay bay di dundal seen famille.
22 hectares dafa xaw a mel lu bëri, uma ci xam-xam de, waaye 22 hectares mu war naa yaa.
22 hectares yi, Babacar, moom lañ yëg, mais y a un autre droit réel, maa ngi koy yor fii sama téléphone boobu, 9 hectares la, te ñaar yëpp Souhaïbou bi moo ko moom. 22 plus 9, ça fait 31 hectares la fa am actuellement. Kooku bu ay pexem juboon tey dëkk bi dootul exister.
Di fàttali moom Souhaïbou Seck moom, bu dee bëgg naa indi tontu ci yii, ñu ngi koy xaar. Jéem nañoo jokkoo ak moom itam, waaye ba fii sottiwul. Georges Ayba.
Ampleur la fa yàqu lana?
Waaw.
Ndax dañoo daane ay kër, parce que terrassement, ay tool wax nañ ko, ak ay dëkkuwaay. Est-ce que ay dëkkuwaay a ngi ca?
Ampleur bi bëri na. Boo xoolee tey, dëkkuwaay yi lañ fa daaneel sax moo ëpp si dëkkuwaay. Comme ni ma la waxee foofu, c'est une zone boo xam dañ ko réservé woon pour l'extension du village. Dëkk ba foofu la daan màgge. Tey am na ñoo xamante ni dañoo ñëw génn leen seeni kër, daaneel kër yi. Te je parle en connaissance de cause. Am na ñoo xam sax dañ leen joxoon délai ne leen lundi bu leen fekk. Lundi bii tey, bu fekkoon travaux yi dafa continuer woon, am na ñoo xam dañ leen génne, yokk ko ci kër yi ñu daaneel. Daaneel nañ ay kër, daaneel nañ ay tool.
Mais li ñu seetlu itam mooy seen boor boobu, Bambilor rek la ko wër ba jëm ca kanam sax, dañu fa seetlu ni itam ne ñi fay ñëw di ut suuf bari na lool, ay tool, borom yi doole ki alal di ñëw ut fa tool ak yu ni mel. Daal teg nañ bët seen suuf soosu de, nu ngeen ko gisee?
Waaw, Bambilor moom fi mu ne ñëpp ko teg bët. Te boo xoolee ñu teg ko bët, li tax ñu teg ko bët, Dakar dafa fees. Tey la région de Dakar, lu si ëpp biir Bambilor lay màggee. Tey am na cité yu bëri ñu ngi ñëw, mën nañ cité ay CDC, la cité acquise, Comico, ak programme 100 000 logements yi am solo yi nga xam ne président Macky Sall teg na ko.
Loolu baax na, non? Loolu war ngeen ko mën a nangu.
C'est des projets yoo xamante ne nii ñun dañ ci adhéré, population bi daf ci adhéré bu baax a baax a baax a baax, parce que dañ ko def loolu kenn dañ ñëw waxtaan ak askan bi, xool fi nga xamante ni tey boo fa defee projet yooyu du lor dëkk yi, ñu jël ko def ko foofu. Moo tax déggoo ci benn coow. Ba pare bi ñu koy def tamit, associé nañ ci population yi, waxtaan ak ñoom. Te dañuy profité nag ci occasion bi tamit di gërëm le président de la République Macky Sall, parce que tey boo xoolee autoroute Dakar Saint-Louis bi mu ngi jaar ci biir Mbey. Loolu bokk na ci li gën a attirer promoteur privé yi ak ni mu valoriser la commune de Bambilor, def fa lu fa kenn mas a def de Senghor à Ablaye Wade. Tey on a un important projet de Promoville et de FERA boo xamante ni tey mu ngi biir Bambilor, ñu defar kay tali, pavé lépp ba nit ñi mën a circuler.
Mais Abdoulaye Wade moomu am na dogal ga nga xamante ne jëloon na ko ci mbéy.
Voilà.
Pourquoi samonte wu ñokk décret boobee nga xamante ne dafa tere woon ñu terrasser yenn yi, te itam extension dëkk bi doon une réalité?
Voilà, Abdoulaye Wade bi mu fi nekkee en 2006, créé woon na benn décret boo xamante ni c'est le décret 2006 103 en date du 3 février 2006. Décret boobu li mu waxoon mooy d'abord nañ maintenir village yi, village traditionnel yi nga xam dañ nekk dans le titre foncier 1975 R. Deuxièmement, village yooyu nañ leen defal.
Titre foncier boobu moo nekk objet de litige bi.
Objet litige bi, c'est un titre d'état. Village yooyu nañ leen defal seen extension dëkk, bàyyi leen espace nécessaire pour leur survie. Te tey problème bi du Mbey rek moo koy dund dans la commune de Bambilor. Le village de Bambilor da koy dund, le village de Gorom 2 am na problème boobu, le village de Ngendouf, le village de Kër Simbiri et le village de Wayembam et le village de Dén, les deux Dén et Gorom 1.
Lan mooy Dén? Mooy ñoom Déni Biram Ndaw wala bokkut?
Déni Biram Ndaw, waaw. Si la bokk.
Léegi yéen itam waa mairie bi, kenn demul ñu des ci daggu suuf de. Ndiagne Diop moom li ñu koy tudd ci ay daggum suuf bari na lool. Xam naa yaa ci ànd ak moom de normalement, am déet?
Non, xam nga mairie bi tey population bi la fi nekkal. Population bi tey mënuñu toog soxla dëkkuwaay, mairie bi di leen seetaan. Looloo tax mairie bi encadré population bi pour bu dëkk bi màgg ñu mën ko teg dans les règles de l'art, jeune bu si ne am këram.
Mais suuf si ngeen di dagg yéen waa mairie bi, ñu ci bëri bu boo leen daggalee ba noppi, bu ñu demee ba ci biir këyit yi matul, rawatina lu sous-préfet bi àndul ak ñoom seen, am déet?
Waaw, xam nga actuellement loolu dafa nekk question yoo xamante ni tey bi dee bi décret bi génnoon, état bi jëloon nañ les devants appliquer que situation yu bëri doon nañ ko mën a éviter. Mais lenteur bi am ci dossier bi moo waral problème yu bëri mu jur ko actuellement.
Mais est-ce que mën nañ cee génne loxo état bi, ndax nee nga c'est un titre foncier d'État? Ak itam gone yi jàpp ne c'est avec la complicité du maire, ndax boobu ba léegi sax tegul tànk bay.
Waaw, bàyyi moom mairie du ko signé. Man maa ngi ci conseil municipal bi, mais li may wax nii daf ma leer, bàyyi maire du ko signé. Te boo xoolee, bon, man échangé nañ ci problème bi, mu ni ma: "Assane, ñëwuma Mbéy. Li tax ñëwuma Mbéy, dafa amoon ay menaces yu doon peser sama kaw, moo tax manuma ñëw Mbéy. Mais bi problème bi jógee, def naa ci ay démarches." Te vraiment dañ ko ciy remercier. Tey bu travaux yi arrêté, joué na ci rôle bu mag a mag a mag a mag.
Ku mel ni le député aussi Seydou Diouf, nekk un député du département, vraiment depuis 2022 bi problème bi commencé en 2022 ba léegi nii, mu ngi ciy dox di ci wax pour lu jur ay saafara ci mbir mi. Voilà.
Mais ba promoteur bi di ñëw di def terrassement, di daaneel, yéen mairie bi yëgu leen ko, sous préfet ak préfet yëguñu ko?
Bon, ñun mairie bi, li ma mën a wax mooy waxtaan naa ci ak monsieur le maire, mu ni ma moom yëgu ko. Le jour des faits, j'ai appelé le sous-préfet, mu ni ma man je ne suis pas au courant, d'ailleurs maa ngi nekk en congé. Nit nag li mu la wax rek nga mën a gëm, voilà.
Te DSCOS moom moo ñëw di ànd ci daaneel gi, di yàq ya ngeen fa sancoon, noonu la?
Voilà.
DSCOS moom la, mooy bànqaasu nguur gi nga xam ne gendarmerie moo ko yor.
Voilà.
Wàllu tabax ak yu ni mel, ñoom ñoo ñëw foofu daaneel yi fii.
Voilà, c'est ça, DSCOS moo ñëw daaneel yëf yi. Te li ci gën a metti tey, bu fekkoon jiitaloon nañ waxtaan, je pense que problème yu bëri doon nañ ko mën a éviter. Même bu nit ñëwee tabax sa biir kër, Sénégal c'est un pays de droit. Avant ngay ñëw di daaneel kër nit ki, di ko humilier, di ko toroxal, war nga ko mën a jox sommation. War loi bi tamit dafa am lu mu wax tey, bala ngaa ñëw jël sa suuf, même bu fekkee état da laa jox, demal nga waxtaan ak ña fa ne, nga gis préfecture, ñu taxawal une commission d'évaluation des impenses, képp ku fa def peine lu mu ndaw ndaw ñu fay la ko. Mais tel n'est pas le cas. Ñoom dañu ñëw rek xëy sans aviser personne di daaneel ay kër ak àll bi. Te lii moom, je le dis encore une fois, population Mbey duñ ko mas a nangu, duñ ko mas a nangu. Foofu moom soxo bu moom nit ñi nee nañ seen bakken lañ si teg suba suba bu ñëwaatoon tamit.
Ah, loolu tam, est-ce que aw taxawaay wu baax la?
Waaw, du
taxaw rek ne sunu bakkan na ci des ak ñoom seen, amul yeneen pexe.
Non, du taxawaay bu baax. Moo tax sax d'ailleurs ñun ñi nga xam te ñun la fa Yàlla may ndomba tànk, population bi di ñu déglu, ñun ñu ngi oo nit ñi ci dal, ñu ngi sensibiliser aussi la jeunesse pour que ñu déglu ñu, ñun ñu waxtaan ci kilifa yi ci war a
22 hectares yeeg 9 ya ngay wax, loolu moom lu mu doon, à titre foncier la ci am?
22 hectares yi ak 9, ñun droit réel yi ñu yor ay boo lañ.
Ay boo la am.
Waaw, 22 bi bail la, 9 bi bail la.
Foog nga ne dina ci dellu gannaawam?
Bon,
ndax gis nañ fi Ndengleer ak seen suuf soosa ñu joxe woon mujjul fenn, naam ba léegi sax ñu ngi koy xultu.
Non, ñun gëm nañ ni dina ci dellu gannaaw, parce que tamit Sénégal tey dañoo am yaakaar ci suñu justice réew, am yaakaar ci suñu président. Te tey Souhaïbou Seck ak population bi yëpp, président Macky Sall moo leen jaboote. Tey nag say njaboot bu ñuy jotee, war nga mën a jël indi ay solution. Problème bi état rek moo ko mën a régler. Te am nañ yaakaar ni incha Allahu rabbi dañ koy ñaan monsieur le président de la république lum ci man mu jàppale ñu ci, parce que jàmm moo gën ay.
Seen maire Ndiagne Diop sàkku naa gisee ak président, fu mu toll, sotti na am wala sottiwul?
Waaw, mu ngi ci. D'ailleurs sax conférence de presse bi mu def dimanche passé, lancé na un appel ñaan audience président de la république. Te kilifa gu mu xam tamit mu ngi ciy wax ak moom pour président may ko audience pour mu toog ak moom ñu régler problème bi une bonne fois. Parce que tamit tey fii mu dal nii, président de la république masu ko perte, muy le village de Mbey, de Nguindouf et de Wayembam. Kon tey ñun si njabootam lañ bokk, bu ñu amee problème mënuñu ko jooy fenn fudul si wetam. Voilà, ñu ngi koy ñaan daal encore une fois mu jàppale ñu, recevoir ñu, régler le problème foncier de la commune de Bambilor. Man sax waxuma village de Mbey, tey village yëpp yi ma la limal yëpp am problème extension, nit ñaa ngi fees del si biir kër yi, am problème mu dëkkuwaay. Lu mu ci mën a jàppale mu jàppale ñu te Yàlla tax.
Mais est-ce que yéen tey mën ngeen bokk kaddu ak ñi nga xamante ne ñoo di gone ya? Ndax gone yi boo mooy loo leen mën a téye, dem nañ sax ba saccager mairie ba.
Waaw, gone yi, xam nga xale moom bu deretam tàngee, ñu ñëw di ko néewal doole, di jël di jël di jël di jël alalam, noonu rek la mën a réagir.
Waaw, du li gën nag.
Mais ñun moom Du li gën.
Waaw.
Du li gën. Man mii di wax
yàq gi moom vraiment ak fitna gi mën naa ñàkk.
Man mii di wax ak yéen, je condamne fermement le fait que ñu saccage mairie ba. Xam nga man du ma liggéey mairie ba xëy di fa dem di nangu ku ko yàq. Violence moom réglé wul dara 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 dara. Mais su côté boobu moom ñu ngi leen di sensibiliser lu ñu man, mais pouvoir bi état am pour régler problème bi ñun amuñu ko. Moo tax encore une fois ñuy ñaan état mu indi ci ay saafara.
Am nañu ne suuf soosu 22 hectares yi bi ñu koy dagg sax am na la nga xamante ne dañ koo contourner. Wax nga fi turu Seydou Diouf, am na fa suuf moom itam, xaw ma dafay béyam lu ni mel, waaye am na yenn suuf ya nga xamante ne dañ koo contourner bàyyi leen ko.
Non, 22 hectares yi Ñoom tey actuellement li doon yoon sax avant ñuy ñëw di jël 22 hectares.
Donc ce qui veut dire que boo seetloo, daf mel ni dañu bëgg a pàccoo mbéy.
Waaw kay, dañ bëgg a pàccoo mbéy. Tey bala ñoo ñëw sax di jël 22 hectares, xanaa yow di nga ñëw di délimiter ne 22 hectares yi lii la, au chef du village bi, au maire bi, au adjoint au maire bi. Ñu mais ñun liñ ci xam mooy dañoo xëy rek di daaneel. Ñun déjà limite yi sax mënuñu la wax 22 hectares yi fii la commencé wala fii la yem, mais daal fi ñu commencé ñoom ay kër kese la. Ñu toj kër yi di continuer teg ci tool yi, te tool yooyu tey actuellement dafa yor ay famille. Nit ki kenn du ko xeebal activité bi.
Ay kër yuñ tabax ak muul lañ daaneel.
Yuñ tabax ak mool, j'ai toutes les photos, mu ngi fii sama téléphone et vidéo.
Léegi ñoo ci dëkkoon moom, ana ñu def?
Dañ leen a génne. Am na ñoo xam sax actuellement dañ leen a ñoo débrouiller, abal leen ay chambre, ñu nekk fa ak seen famille actuellement. Am na ñoo xam ni ñu ngi sur le site jusqu'à présent. Mais xam nga tey ku nekkoon ak say dëkkandoo, ñu toj say kër bàyyi la fa, yow sa xel du dal sax, parce que à tout moment mën nga jàpp ni tey ñi defoon jëf ji dinañ ñëwaat. Te bi ñuy def jëf ji si jeudi bi tey, am na dëkk ku fa dëkkoon ci biir site bi koo xamante nii dafa toll woon si dernier moment, ëmb ba toll ci dernier moment. Gars yi ñëw le jeudi, affaire bi déclenché grossesse am, mu am ay complications, ñu évacué que si trois hôpitaux différents, ba le dimanche la am doom. Dimanche prochain bii di ñëw la war a ngénte dans le site.
Te amul fu mu ngénte ndax toj toj yaak yooyu.
Toj nañ këram, bàyyi nañ ko fa, tojaguñ.
Waaw, bàyyi nañ këram foofu.
Waaw, tojaguñ ko fa, parce que ñooñ bi ñu ko bëggee toj, dañ leen machine nañ jaar suñ kaw, mais ñun duñ génn parce que amuñu fuñ dem. Voilà, kooku tey dimanche nu muy ngéntee sax, parce que il faut état tamit jàppale ñu ñëw nettoyer site bi, parce que même bu dee cinq Sénégalais ñoo fa ne sax wala six am fa seeni kër, c'est des Sénégalais. Tey waruñu leen bàyyi ñu am problème di accéder seen kër. Tey daf koy yàq ba yow boo fa amee kër sax, pour nga dugg fa problème la. Piste yeeg yëpp la jaxase. Ñi doon fa bay actuellement daan si yor seeni kër, ñu ngi au chômage. Tey soxo bi dafa yokk taux de pauvreté bi à Mbey.
Est-ce que boo weesoo Mbey, am na yeneen i bërëb ca commune bu Bambilor yu am coow yu ni mel ak teg loxo suufu jàmbur ak ni ngeen koy waxee?
Voilà, Mbey kaa la si biir kaa yi, parce que tey du village de Mbey rek moo am problème boobu. Daanaka presque l'ensemble des villages dañoo am ce problème là, parce que tey boo jëlee le village de Dén jusqu'à Gorom 1, l'État daf ko titré, def ko un pôle qu'on appelle le pôle de Dén, qui s'étend sur 1700 hectares. Ñoom it problème bi nga xamante ni Mbey am na ko, sept villages yi nekk ci titre Bertin bi am ko, ñoom it moom lañ am. Ñuy ñaan nag état lu ñu mën a jàppale ci boo yi nga xam dañ ko am te jaaru yoon, mu annuler ko, jëlaat ko, joxaat ko population bi.
Moom promoteur boobu, lan la fa namm def?
Voilà, promoteur bi sax li ci gën a yéeme mooy tey bu fekkoon dafa ñëwoon sax pare woon pour def ay usines wala ay industries yoo xam ne dëkk bi nañ ci gis seen bopp, ñu ne waaw, mais dafa ñëw toj kër yi pour indi ay kër. C'est un projet immobilier qu'il a là-bas. Ay parcelles la fa bëgg a def pour commercialiser ko. Te li si gën a metti tey, ñoom bu ñu defaroon ba pare ba viabiliser, ñun tey suñuy moyen permettre ñu ñoom lu ñu jënde parcelles yooyu.
Kon baax na, ñu seetaan fu mu mujje. Na jàmm rek di am, yàlla na jàmm am foofa Mbéy ak la ko wër.
Amin, yàlla na jàmm am. Mais bala may daaneel tamit, damay sàkku ci président de la République lépp lu ñu man pour dimbali ñu, ñu libérer suñu doom yee ci kaso bi, mu jàppale ñu ci, parce que tamit ñu daaneel sa alal ngay dund naqar boobu, ñu boole ko ak jàpp sa doom dem tëj, dafa métti sa xol.
Président de mu nga tugal, yëguñ ko sax. Waa président de la République yëgle wuñ ko, amul communiqué, amul dara, ñu xëy xëy rek ne ma nga Belgique. Jërëjëf Assane Beye, deuxième adjoint maire Bambilor. Jërëjëf Georges, jërëjëf Soxna Nata.
Vous avez besoin de